Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen a ñu taamoo bàyyi xel ci seen web TV alazhartouba.com, fu mu mënti nekk ci biir réew bu Sénégal ak si bitim réew. Ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di leen ndokkeelaat ak jàmm ci weer bu tedd bi nga xam ne ci dañu nekk di weeru safar. Comme ni ngeen ko baaxoo di ko gisee nag ci seen web TV alazhartouba.com, lépp lu jëm ci màggalu Touba jamono ji ñuy àddu jëmale ci, comme ni ma leen ko waxee woon nag, ci ay facettes yu bëri, ci secteur yu bëree bëree bëri ci lañ fas yéene àddu jëmale ci. Ginnaaw li nga xam ne moom moo jëm ci wàllum diine bi, waxtaan nañ leen ci ba ngeen xam bis bi, gën a xam itam lan mooy màggal gi ak liñ ci war a def. Noonu tam lañ koy continuer dugg ci yeneen secteurs yi nga xam ne dafa soxal màggal Touba. Duma ko taay di ko wax benn yoon, màggal Touba dafa nekk loo xam ne lu yaatoo yaatu la, buñ ciy wax ay ati at du jeex. Kon nag dañ ci comp ci secteur bu nekk ba kenn ku ci nekk nga xam ne yaa ngi ci màggal gi nga mën cee gis sa bopp. Loolu nag moom moo tax tey jii ñu dalal ki nga xam ne moom moo di Modou Mbaye Ndiaye. Modou Mbaye Ndiaye nag bokk ci ñi nga xam ne ñoom ñoo di communicateur traditionnel yi fii ci dëkk bu sell bi di Touba. Daanaka bu ñu ko tuddee mën nañ ñi mbooleem seen kuréel gi nga xam ne moom fi nekk ñëw na ci seen kàddu. Le temps que nag ñu dugg si biir waxtaan bi ak ñoom communicateur traditionnel yi, ban rôle la ñu am si yoonu murit ak itam ci màggalu Touba, dañu koy bàyyi mu nuyoo ak àdduna bi nga xam ne ñoom lañ seetaan. Modou Mbaye Ndiaye.
Jërëjëf Ndeye Awa Ndiaye, jërëjëf mbokk yi nga xamee ne ay auditeurs lañ ak i auditrices dañuy seetaan ci gax gox yu fasantikoo ci biir àdduna bi yëpp. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziyaara, di leen nuyu fii ci Al Azhar YouTube. Ni nga ko waxee Ndeye Awa, ñu nekk ci weer wu tedd tey di juróom benni fan, mu di weeru safar. Mu nekk weer woo xam ne itam àdduna bi yëpp ñoo koy màggal. Ndax ku naan asadu an laa ilaha illallah wa asadu anna muhammad rasulullah rek bàyyi nga ko xel. Ndax lu tax loolu, ki nga xamee ni mooy borom bés bi nga xam ni moo wax ni nañ ko santale boromam ci weer wi, mu di 18 fan ci weeru safar, war a daje ak alxames. Yal nañu ci Yàlla yóbboo jàmm.
Amiin.
Moom moo nekkoon koo xam ni àdduna bi yëpp la nekkaloon, jullit yëpp la nekkaloon. Ndax bi muy dem bisu gaaw la demoon, dem ca noon ya, waaye bi muy dellu si dafa waxoon bayit woo xam ni àdduna bi yëpp, jullit yëpp la waxoon. Lii kun bi kun sarmadan, sun borom yow mi nga xamee ni yaay dogal, na nga dogal sarmadan ba faaw. Waj al ta nga def masiré sama tukki bi jaw fal fara, mu nekk fajub aajo lil wara ñeel mbindeef yëpp mislal maharini. Kon nag waxoon na feneen it ni ijal rujoohi ilaa xaw mi sahadatana wal tak fi naa yow ma jam xil xalqi niiraana. Defal sama dellu gi ci sama nit ña, mu nekk seen fajub aajo, nekk it lu leen fegal ci sawara. Kon ku naan asadu an laa ilaha illallah, bis bi sa bis la, rawatina sax ñi nga xamee ni doonuñu ay jullit. Kon bu ñu ci Yàlla yóbboo, ñu ne ci weer wi di ko dundal, ngeen def liggéey yu am solo, di ci def ay plateau, di ci waxtaan ak ñi nga xamante ni bi ñooy mbokki taalibe yi, ñi mën a fekke yëf yi di ko teewe, ñi ko mënta fekke fu man di ne it dara du leen ci ëpp. Def ngeen ay liggéey yu am solo.
Jërëjëf, ñu ngi lay sant bu baax ci loolu. Communicateur traditionnel bu ñu ko waxee jamono ji, yaakaar naa ne ay at si ginnaaw rek la ko Sénégal commencé tuddee noonu. Su ma juumul, bu njëkk dañu doon wax géwal yi, géwal yu mag yeeg géwal yu mel noonu. Loolu communicateur traditionnel dëgg-dëgg bu ñu koy wax si yoonu murit, lan la war a doon?
Waaw, communicateur traditionnel communication la. Te ku ne xam na ne yoonu murit lépp communication la. Ndax sëñ Touba, boo xoolee li mu nekk ci biir réew mi ci loxoy tubaab yi bariwul. Kon communication moo doon tax ñi nga xam ne ñooy mag ñi nekkoon fii ci Sénégal ak njaboot gi ñuy xam lu sëñ bi lu lan moo xew ci moom. Communicateur nag dafa nekk loo xam ni nee na ñu métier la, waaye tamit askan la. Ci biir askan wi nag mën nga nekk géwél ba noppi doo nekk communicateur. Parce que tamit mën nga nekk géwél ba noppi doo nekk communicateur.
mën naa nekk géwél ba
Kon communicateur dafa nekk benn métier boo xam ni nit ki moo koy tànn doon ko. Da nga gis léeg-léeg benn événement bu am boo xam boo ca demee da ngay gis ki nekk communicateur bi maanaam du nekk sax géwél. Parce que képp kuy jottali ay kàddu maanaam rek ci mbooloo, communicateur nga. Waaye nag dafa am lu ci topp muy communicateur traditionnel. Loolooy dellu ca maam ya. Muy sunu maam ya.
Léegi Traditionnel bu si bokkee rek mooy ngéwal gi dugg na.
Traditionnel mooy delloo si sunu maam ya, muy cosaan. Sunu maam ya ñoom ñoo tànnoon géwél. Baatub géwél mooy ki nga xam ne buur bi da koy yebal wala sëriñ bi wala kum man di doon kilifa gi ni ko demal ma ca mbooloo ma géewal ma.
Boo géewee nit ña wër la, nekk ngay nekk ca biir di wax ak ñoom, mooy géewal, mu ñu tuddee ko géewal. Communicateur nag mooy ki nga xamee ne li ñu tënk war koo jottali mbooloo mi, moom moo koy jotal. Kon communicateur rôle bu mag la am ci askan bi, ci société bi. Kon war na xam boppam, waaye ñi mu séqal itam war nañ ko bàyyi xel.
Waaw, Modou Mbaye Ndiaye, est-ce que jamono Sëñ Touba ay géwal ak yooyu amoon na?
Waaw, Sëñ Tuubaa moom inna akramakum indallahi atqaakum la wax. Sëñ Tuubaa daf ni ki la gën a ragal Yàlla moo la ko gën a jege. Te itam li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni maanaam moom dañ koo indi ngir jikko yu rafet. Dañ ko yónni ngir mu yeesal jikko yi. Innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq. Dañ maa yónni ngir ma ñëw jotal wala leeral wala yokk jikko yu rafet. Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul nag jël na koo xam ni ab géwél la, mu binduloo ko ab kaamil, muy Cheikh Omar Diop. Mu jël géer piir awloo ko jaafur, muy fu ñuy defi téere.
Te loolu liggéeyu géwal la woon.
Muy sëñ Modou Massamba Diop Samb. Kon loolu moo tax moom xàmmeewul woon kii géwél ak kii géer. Sëñ Tuubaa daal ku ragal Yàlla moom la xamoon. Waaye nag du tee ba tey am na géwél boo xam ne ba mu jógee ci géej gi jàkkaarloo naa ak moom, góor gi Sàmb la sant, dëkk Ndar, joxañ ko wax ko ni ko bu du woon ak sa dem bii lu bari dana réer, dana nax saay. Waaye bi nga demee ba ñëw day ñi la yóbbu xam nañu la, te danañu xàmmee itam ñin war a yóbbu. Sa sëriñ bi nga indi boo demul woon ci géej gi nit ñi danañu jaaxle, ndax bu dul woon ak demam bi wolof nasaraanu te kon billahi ñëpp dem niiraanu. Wax nañu ni nam ko waxee, ba mu waxee ba noppi Sëriñ Touba dafa wax maam Cheikh Anta ni ko teralal ma ko, mu ne ko lu sa xel dem dinaa la ci jox 12. Kon géwél am na.
Kon Teraanga rek defante yu baax yi, kon géwél yooyu yàgg na fi kon.
Géwél am na, yàgg na fi. Géwél lu fi yàgg la, cosaan la. Waaye ñi ci féete nag nañu xam li ñu yor, xam ne ñoo nekk ci askan wi, wax lu baax rek nag la. Géwél wërta xastaate, wërta xeebuk may, wërta xeeb kenn itam. Daa war a yor ji koy pusa rek di dex ci diggante yi, di ñaw di rafetal.
Waaw, parce que loolu man seetlu naa ko ci seen événement yi ñuy faral di tase, parce que daanaka ñun ak yéen ñooy tase si événement yi. Nit day ñëw nga gis Modou Mbaye Ndiaye jóg ni diwa nga nee de aka moo baax. Daanaka wax ci moom lu baax loo xam ne bu ko mayoon sax benn xartu mu ne dem naa këram démb de benn mbasin riche la ma may. Xam nga loolu ak léegi nga gis tamit si seen biir tamit ñi waxante loolu tamit am ci ñoo xam ne ñooy dem ci biir kër kilifa yi di toxal ay xibaar ak yu mel noonu, mu xaw a nuroog genre loolu. Naka ngeen ko dundee ci fii ci biir Touba?
Waaw, loolu mooy dafay dëppoo rek. Xam nga Touba moom ku man di doonu géwél ak foo ko man di doon, Touba spécial la. Touba ngéwél gi ci taalibe bi nga koy teg wala doo dem. Waaye nag ku ne Touba di fi wax ci addis bi yonent bi wax rek ci nga war a tënk, muy man kaana yuminu billahi wa bil yawmil axiri fal yaqul xayran aw liyasmut. Muy ku gëm Yàlla, gëm yonent bi, gëm bis bu mujj ba, del wax aw yiw wala nga noppi. Moo tax boo dee waxu yiw nag, ku baax ku ne te nga xamul mbaaxam, da ngay wax la nga xam ci moom ci mbaax, ndax wa ma sayidna illa ma alim na. Su ma séenee Ndey Awa Njaay nag, ma wone Ndey Awa Njaay. Kii wone ay nit nag di nëbb boppam, kooku yaakaar naa la muy def loola Yàlla dana ko gërëm, yonent bi dana ko gërëm, Sëñ Tuubaa dana ko gërëm.
Léegi microcentral yi ñu leen di jox ci cérémonie officielle yeeg ak yu mel noonu, ak bu fi président ñëwee ci jamonoy màggal ak yu mel noonu, nga xam ne daanaka dañ leen di may accès bu baax a baax ci biir, ndax dem nañ ba ràññee seen liggéey ba kilifa yu bëri sax dañuy bëgg parfois bu ñuy dem fenn ànd ak seen communicateur, comme ni ñu ko tàmm di wax léegi, ngir bu ñu demee mu yëkkati leen si mbooloo mi. Yéen loolu naka ngeen koy dundee?
Waaw, ni ñu koy dundee mooy fas yéene koo teg ci aw yoon rek, ndax xam nga tamit bu dee màggal la tamit dañu wax ni bis lu mu rëy rëy ñaara ko yor: organisation, communication. Secteur communication nag ci la communicateur nekk, ndax li ñu jëf ak nit ñi ñëw, boo woote ñëpp wuy si la, say nawle wuy si la, war na am ku jotal ñi fi ñëw ñan lañu. Moo tax am nañu suñu jëwriñ, suñu kilifa, gis ngeen ko lu baree bari ci bis yu mag yee mag, moom mooy taxaw, muy Alaaji Ablaye Mbaye Peex.
Ablaye Mbaye Peex, microcentral moom daanaka léegi mooy messi microcentral Sénégal.
Waaw, xam nga moom dafay jëwriñ, ndax dafay nekkoon nag ci jamono yi kilifa yu mag yi fi nekkoon.
Xam lu bëree bëri si yoonu
Li ca dolli ko waat yi, doomi Sëriñ Tuubaa ñaanal ko, ay doomi Sëriñ Tuubaa laa wax sax. Looloo ko may nag cër boobu mu am, ndax sëñ Abdou Khadre ku mu ñaanal ni la defal naa la Maanaam mu loo dégg xam ko te doo ko fàtte. Loola mbir la. Kon nag ñun foofu itam ñun foofu la ñuy xool, foofu la ñuy teg suñu tànk. Waaye nag niñ koy dundee léeg-léeg dañ ci am ay jafe-jafe.
Waaw, parce que xëccoo yi ci biir ak siisante geeg yooyu tamit dañ koy faral di nemmee.
Non, xam nga sax du xëccoo, waaye xam nga boo amee sa géer, fonk ko, naw ko, tam amal la njariñ. Keneen ku ca ñëw da ngay bëgg yow sab cër nag doo ko ñàkk. Ki bañ a ñàkkub cëram ak ki bëgg a amub cër, ñoom ñaar bu ñu dajee faaw lu mel ni xëccoo am. Waaye nag nit ki moom na xam li mu moom ak leen ko boole ak li yoonam nekkul, li Sëñ Abdou Lahad waxoon. Li nga moom nga téyel ko sa bopp ak sa fukki loxo ak ñaar. Liñ la boole nga xam fi nga ca tàmbalee ak fi nga ca yem, li sa yoon nekkul nga maandu ci.
Dañuy faral di gis tamit jamonoy màggal Touba, comme ci contexte màggal Touba lañ gën a concentré wax jeeg yu mel noonu. Fii résidence daanaka yéen ñëpp bu ngeen xëyee da ngeen fiy xëy si kër sëñ Touba gi, parce que kilifa yu bëri dañ fiy ñëw, lu mel ne jamono bu président de la république ñëwee yu mel jam événement yu mel noonu. Lan mooy tax ngeen di faral di xëy si ci biir kër gi, gis seen géer yu baax yi, waxanteeg ñoom mooy tax wala lan la daal, lan ngeen fi?
Waaw, fii dañ fiy ñëw ndax fi la ñëpp yi xëy si. Kër goo xam ne fa la sëñ Sidi Muxtaar di xëy si, fa la Cheikh Basum sëñ Abdou Khadre di xëy si, mboolem njabootu sëñ Touba gi yëpp ku ci xëy kër sëñ Touba résidence fi nga jëm si. Gan ñii ñëw it di ministre yeeg député yeeg directeur société yeeg ñu baax ñi ñëpp fii la ñuy ñëw. Kon nag Ginnaaw nun ñu baax képp la ñuy wër, fii la ñuy jawal si.
Ñi man dara ñi.
Ndax nday wax fii daal ku yabu ñëw fi moom.
Léegi bu président ñëwee, gis nañ leen daaw bi président ñëwee da leen a jox itte, dalal leen ak seen délégation.
Ku fi ñëwul itam xel a ngi
Léegi loolu lan da ngeen di am ay ñoo xam ne ñoo leen di fexe ba ngeen gis président, wala daf leen a xam personnellement, wala nu mu demee noonu?
Danoo féeteeg sëñ Touba tey ay waxkati lu baax nekk Touba, ëtt njabootu sëñ Touba yëpp ñu xam ñu di ñu jox ay cër, ñu di leen waxal lu baax. Kon nag gan gu ñëw Touba nun am nañ ci rôle, parce que balaa gan gee ñëw noo yëg la ni gan gi ñëw na. Bu gan gi ñëwee it, ñi nga xam ne ñooy waxanteeg moom bokk nañ ci ñi nga xam ne ñooy jotal kàddu yi di jottali wax ja. Kon président bu fi ñëwee war nañoo recevoir. Ñu di ko sant nag au passage, parce que defal nañ teraanga ju rëy, ndax bi mu toogee communicateur traditionnel yi nekk Touba, li mu njëkk a def mooy dinu jox ab ceebu màggal. Daaw mu recevoir ñu, may ñu benn temps ci boppam, ñu wax ak moom, ñu waxtaan ak moom ba noppi mu wëlbati ko yëkkati enveloppe bu doon boole noog Farba Ngom, sunu mbokkum géwél, moom sës ci moom, yàqalu ko dara.
Farba Ngom, gis naa yéen géwél yëpp ko jóg rek tagg Farba Ngom.
Déedéet, Farba xam nga dafa féete ak président ba noppi it yaatal ko, ndax daaw moom lañu président booleel te lantinoor la du tey ak diw. Wax dëgg yàlla, ban jotee suñu enveloppe yi danoo dem boole ko ceeb ba def ko ci gani Sëñ Bamba yi. Président nag noo ngi koy séntu.
Enveloppe ba ci lu mu tolloon moom?
Waa, enveloppe ba day moom xam nga daanaka xam nga mbooloo lu ñu bokk.
Waaw, ci loolu laay jub si. Bu ñu waxee ci loolu nag, daa am loo xam ne man maa tegal sama bopp sama bët. 2012 bi Karim Wade ñëwee ci yéen, xam naa moom nag comme leen Macky Sall xàmmeewu leen noonu. Yëkkati enveloppe am kum ko jox ci yéen. Xam naa nag gaa yi xàmmeewuñ kan dëgg-dëgg la ko ci jox, mais xaw nañ faa fitnaal waa ji, fitnaal goo xamante ni ba xotti ay yére ba man journée boobu ree laa yéen ba ngoon. Léegi conflit yooyu nekk seen biir ak kalan yooyu, dil yooyu, yéen naka ngeen koy dundee?
Waaw, xam nga ñii ñëw fii di laaj nag danoo bari. Waaye tamit bu yàpp yëpp meloon ni res semmiñ du ca amu yoon.
Ah, jamonoy màggal day am ñee ñuy ñëw.
Ñëppay ñëw. Waaye ñun day association bii nga xamee ni mooy association des communicateurs traditionnels di Touba.
Te bokkuñu ak géwélu Tuubaa yi ñu fi xam a xam.
Sama benn turandoo di sama xarit Modou Mbaye Touba jiite ko, man maa nekk porte parole bi. Ñun moom xëccoo wunu, xeexuñu, xottante wunu mbubb. Ci teraanga rek la ñuy dox, lu nu jox nu ànd booloo xool kenn ku ca nekk la cay ab cëram ñu jox ko ko ci aw yiw. Waaye duñ xëccoo, duñ xiiroo, duñ ŋaayoo, duñ xottante mbubb.
Léegi jamonoy màggal Touba, comme ni ma koy faral di waxee, ñëpp la seen chiffre d'affaires di gën a yokku. Menuisier yaak ñay ñaw ak ñëpp. Yéen tamit, est-ce que lu mel noonu di ngeen ko nemmeeku, nga xam ne daanaka géer yi ñëw daal di leen jox xaalis ci lay gën a bëri?
Journaliste yi sax ci la reportage yi di gën a bari. Journaliste yi.
Waaw, man kay dinaa ñëpp ñee ñëpp a yokkule, mais yéen laa wax seen bopp.
Ci la ñuy gën a am Journaliste yi ci la ñuy gën a am ay programme, caméraman yi ci la ñuy gën a am ay programme, photographe yi ci la ñuy gën a photo. Màggalu Touba, weeru safar bi moom màgg màggaay goo xam ni sëñ Touba la léppam teral. Dafa wax ni sëñ Touba dafa wax ni sama lépp Yàlla barkeel na ko. Baaraka li fil xarakaati wa sukut rabbil la si xat qaadali kun fa yakun. Suñu borom tabaaraka wa taala moo barkeel léppam, rawati nag weeram wii nga xamee ne nee na lim am lépp ci la ko amee. Weer wi buñ ci duggee, kenn ku nekk la ngay def, gis nga ne ak yokku am na ca. Yow mi yaa ngi ni toogatoo nelawatoo.
Léegi ñu ñëw si cérémonie officielle yi, rawatina cérémonie officielle u màggal Touba. Gis nañ ni accès ba xawul yomb lool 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 ci ñëpp, rawatina nag si yéen. Da ngeen di ñëw bëgg a dugg, ñu teg fi ay béret rouge yoo xam ne ña nga jóge Thiès, ñi jóge Tamba, duñ leen xàmmee comme ni leen waa dëkk bi xàmmee. Su ko defee mu indi ay gita ngaas, dinaa dugg ak duma dugg ak yu mel noonu. Yéen loolu est-ce que mënu leen gën a organiser wu ba yu mel noonu ngeen di dugg te du ngeen am benn problème?
Waaw, loolu de moom dañuy ñaanal bu baax nag Sëriñ Sidi Muxtaar Mbàkke mu yàgg fi te wér. Di ñaanal na jëmm ji nga xamee ne moom la fi teg, muy Cheikh Bassirou Sëriñ Abdou Khadre, te jox ko kàddoom. Organisation màggalu Touba te mu am ci taxawaay bu rafet. Xam naa itam li nga xamee ni moo di lu ñëpp bokk faaw mu jafe. Waaye tamit bis lu mu rëy rëy ñaara ko yor: organisation, communication. Bu organisation bi amee daal te tegu ci yoon, communication bi ñu teg ko ci yoon, parce que ñun problème bi ñuy am, yéen sax presse bi da ngeen koy am, mooy da ngay gis journaliste yoo xam fu sori leen jógee ñëw bëgg a dugg, mais dañuy am jafe-jafe. Xam nga loolu li koy indi mooy organiser mbooloo moo xaw a jafe.
Mais xam nga tamit da ngay gis ay plus de 500 journalistes ñëw bëgg a dugg ci bâche cérémonie officielle bi, te xam nga ne bâche bi mënul recevoir mbooloo bu tol noonu.
Waaw.
Léegi il fallait que ñu jël nag yeneen badge yoo xam ne dañ koy def pour cérémonie officielle bi. Ñu bind ko te ñëpp duñ ci mën a am, peut-être loolu mooy indi ñàkk dugg bi.
Waaw, loolu mooy indi problème bi.
Mais yéen ñi nga xam ne da ngeen di bëgg a dugg, gis seen ay giir di waxanteeg ñoom lu baax te jamais yéen ak ñoom seen diggante di taxul yéen léegi loolu la.
Non, Magal Touba moom cérémonie bi kenn du ci wayaan, ndax xam nga lu tax? Gan ñii ñëw, gani Serigne Touba lan, ñun ñoo leen war a dalal. Te Ndeye Awa, wax naa la ne fi ñuy dalal gan ay bagaasam.
Ah, yow itam Modou Mbaye Ndiaye, loolu nga may wax naan cérémonie bi kenn du si wayaan, te yow après cérémonie officielle bi ci biti fee óol ba day mooy loolu.
Non, biir cérémonie moom bu ñu xasee
ngay seen am Awa Ndiaye fi, Awa Ndiaye bu baax maa ngi ne.
Non, biir cérémonie moom bu ñu xasee dugg, kenn kuñ may ngay wax lenn amut. Xëy na nag bu cérémonie bi jeexee ngunge ma moom.
Waaw, foofu moom yendoo kii la ba ngoon.
Xam nga kenn ku ne nag ndeysaan ka nga xam bu ñëwee faaw nga gunge ko, delloowaat ko ci dalam, tatagal ko. Ndax dama lay wax Ndeye Awa lu am solo. Magal Touba gani Sëriñ Bamba yii, maanaam ñi leen di dalal ñooñu ñi ngi liggéeyal Sëriñ Touba. Rawatina nag ñun ñu am ci rôle yu mag. Gan fi ñu koy dalal ab saagam xaju fa. Gan ci kanam lañ koy dalal. Kon su ko defee communicateur bi dafa am ñaari rôle. Muy war nay communiquer ci gan gi ngir mu xam fi mu war a jëm, li mu soxla muy dem di ko laajali ak yu mel noonu. Waaye war na itam accueillir gan gi, jàppale ko, ñimeel ko boppam ci kanamam, ba nga xamee ni bu ñëwee da nga ko mën a dalal. La ca des nag addiya la joo xam ni ab barkeelu la bu gaa yi joxe, ndax bu ñu bëggee ci yow kenn ku ca nekk lay wërsëgam lam cay dindi di la ko jox. Loola itam teraanga ju rëy rëy.
Waaye yéen est-ce que Comme sama classe am seen mël fa dafa xaw a oyof ak yooyu, mënuñu dara, bokkuñ ci VIP yi, bu ñëwee di ngeen leen tatagale comme noonu.
te ñu koy def Sëñ Tuubaa lañ koy defal. Xam nga ak col moom ku muy mottali da nga manqué. Daywa, ak col ku muy mottali da nga manqué. Nit ki sooy ànd ak moom jàppe ko jikkoom te bañ koo jàppe colam, ndax ak col bu amoon solo mboq du futteeku, te des koy futte ba mu set ñu lakk ko. Li am solo mooy nee naa la xamee dajee koy def, waaye jaxasoo jikkoo koy def. Man na maa gis Ndeye Awa Ndiaye fi daje moo te du ma xam kan la, te koo xamul eey nga koy wooyee. Waaye nan fexe kun gis rek fonk ko te jàpp ko teral ko. Loola daal ñun loolu ci la ñuy dox ñun communicateur.
Léegi ban tënk nga ñuy man, ban synthèse nga ñuy defal ci màggal gi? Ñu tàggatoo ci ngéwal nag.
Waaw, màggal gi suñ ku ciy wax rek mën nañu ni ci sëñ bi rek ngay wax, te sëñ bi mooy lépp. Ndax géwél Sëriñ Fàllu, ab géwél daa mas a ñëw ci moom di ko tagg. Wax nañu ni Sëñ Fàllu ni ko yaay kan? Mu ne ko man de ab géwél laa. Mu ne ko luy géwél? Mu ne ko géwél day daal di bind baat bi keef la ak waaw ak laam. Sëñ Fàllu ni ko keef gi lu? Mu ne ko keef gi dañuy kaf, fu nu demit dañuy kaf, ku fa sa xol naqari nu kafa yow ba nga féex. Mu ne ko waaw gi? Mu ne ko waaw gi dañuy wëndeelu fu ne la ñuy dem. Mu ne ko laam gi? Mu ne ko laam gi fu nu mën di demit laaja nu fa yóbbu. Sëñ Fallu ni ko boo bëggee ñu soppil la ko. Mu ne ko bisimilah. Mu ne ko keef gi na doon gëm yàlla, waaw gi na doon wakiilu, laam gi na doon liggéey. Ñun géwél yi nag ci la ñu ne, ñu fas yéene gëm yàlla, Gëm yonent bi, gëm Sëñ Tuubaa, wakkiilu nag ci sunu borom. Lu nu am doy loo ko fas yéene itam laam gi ñu def ko liggéey. Liggéey bi mooy liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci bis bi, ba nga xam ni ñi nga xam ne ñooy gan ñi ñuy ñëw, nu fas yéene orienté leen, teg leen ci ay conditions yu baax. Lu ñu aajo woon nu indil leen ko, lu nu jox nag te Sëñ Tuubaa tax nu def ko suñuy poos it ko.
Yaa ngi wax ak man ci ngéwal de, mooy liggéey bi daal, lépp ci biir liggéey bi la.
Waaw, ko ci ngéwél, waaw.
gisanteeg seen géer, Waxanteeg ñoom lu baax.
Waaw.
Waaw, ñu defanteeg yéen lu baax it. Lépp ci Bàmba ji la
Gis nga nag Ndey Awa, képp ku wat saw jubbu ñu jaawale la. Kuy dem xare nag wàcc fa sa ngànnaay, boo moytu des na la gañe. Booy dem del yóbbaale sa géwél.
Waaw, mooy làmmiñ bi.
Mooy sa géwél.
Waaw, ndax Yenn milieu yi ñu la si kiiw ak yooyu.
yóbbaale ko. Waaw, ndax xam nga Ndey Awa tamit jub ab jotaay. Am na ñoo xam dañoo ragalu nit. Tey géwél bi moo leen mën a accompagner.
Mel ni nga jub cérémonie officielle.
Waaw, ñëw xamagoo fooy toog. Kenn xamu la. Nga dikk te fekk na nga doon kilifa gu mag.
Ah, fa
Maa ngi fàttaliku am na benn
Soxna Awa Ndiaye ngi na la di ñëw, may leen ko mu jaar.
Wuy ma Ndeye Awa, maa ngi lay nettali tuuti. Maa ngi fàttaliku benn cérémonie bu mos a am. Boo xam ni benn ancien ministre de l'intérieur moo ñëw. Te xamee su ko.
Te xàmmee wuñ ko.
Xàmmee wuñ ko.
Boobu daa àndul ak géwalam.
Ba mu ñëwee amul fu mu, ba mu ñëwee ñu yóbbu ko ca banc yi ci ginnaaw. VIP yi teguñu ko ci. Waaye géwél ba ko gis. Ba mu ko séenee ba xam ko ba dem ca moom nuyu ko ba mu dese daa jël micro bi. Ni leen jëmm ju baax a ngi ci baas bi. Ku yàgg ñëw Touba, yàgg fi indi teraanga. Ku yàgg liggéeyal réew mi, wax ci moom lu baax. Koo xam ni l'intérieur du Sénégal lépp ci loo xam lañ ko tegoon. Waaye l'intérieur du Sénégal ñëpp gis ci seen bopp, wax ko lu baax. Ñu ne kan la, mu ni diw la, du ma tudd tur. Ba mu ne diw la, ña yore woon organisation màggal la ñëpp a daw dem ñëw jël ko yóbbu ko yéegal ko ca kaw.
Ndeysaan.
Kon kay nag géwél moom.
Dëgg yàlla.
Wax dëgg yàlla rôlam. Bu ko xamee te xam li mu war a def, xam fa mu ko war a waxee, xam nam ko war a waxee, kenn mënu koo fay. Sëñ Tuubaa rek moo am payam.
Jërëjëf. Kon ñi ngi may signalé que ne des ci waxtu bi bari, xam naa ne après màggal gi moom dinañ gën a duggaat bu baax a baax ci kii yi, ci seen liggéey ak yu mel noonu. Naa dalaat beneen yoon.
Waaw.
Incha allah su ko defee jotaay yi gën a yaatu, xam nga plateau màggal yi moom day xaw a xat.
Dëgg la, dëgg la, waaye Jógu fa, aha.
mais comme lu jiw a jeexul jógu fa.
Te bu yoon jeexul waaxu sil du jeex. Li duuf ci nag wi xajandoowul ci cin li, waaye li rek gor yi xaj na ci. Nday wa ñu ngi lay sant bu baax nag di la gërëm, ndax yow tamit ku am initiative nga ci liggéeyal Serigne Touba ci dëkk bi, ndax gis nañu ni dana la jaral sacrifier sa temps foo mën a dem pour mën faa def benn reportage ngir loo xam dana jariñ askan wi, yaa ngi koy def. Waaye noo ngi sant nag mboolem kilifa yi nekk Touba. Doore ko njabootu Cheikh Mouhamadoul Moustapha al Karim ba ci njabootu Cheikh Mouhamadoul Mourtala. Doore ko njabootu Soxna Faati Ja Mbàkke ba ci njabootu Soxna Maymunatu Mbàkke ak mboolem Cheikh Serigne Touba yi. Di ci jiital nag Serigne Cheikh Jëmb Fall mi nga xam mooy xalifa général kulu Baye Fall. Waaye di sant itam kilifa aada yi. Tàmbalee ko ci préfet Mbàkke, tàmbalee ko ci sous-préfet ba ci monsieur le maire Abdou Lahad Ka ak mboolem nag ñi nga xamante ne bi ñooy député yi nekk fii ci dëkk bi. Di ci beralu nuyoo nag sama péete Abdou Lahad Seck Sadaga, di ko ñaanal yàlla defal ko jàmm.
Yaay géwalam. Waaw, kon ñu ngi lay jaajëfal. Xam naa nuyoo yi beneen yoon dinañ ko gën a kiyal baax. Comme ni ngeen koy waxee rek, bëgg màggal gi ñëpp gis seen bopp ci seen web TV alazhartouba.com, moo tax secteur yi yëpp ñu siy dugg di waxtaan ak yéen. Comme niñ koy waxee, am nen bu ko mbooloo bokkee.
Waaw, bu ko mbooloo bokkee dañoo wax ni bu ñu ko baxal, bu ñu ko omelette, nañ ko mayonnaise.
Ñëpp
ku indi sa mburu mën a soos. Loola mooy tax lépp mën a mat.
Kon ci loolu lañ leen di tàggoo, leen di daje beneen yoon ci seen plateau yi soxal màggal Touba. Jërë ngeen jëf.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.